Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, yéen waa Baol Time gi yëpp, effectif bi nga xamante ne ñoom ñoo teew fii ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci studio ba, ñoo ngi leen di fay. Man maa ngi tudd Samoun Faye, dëkk fi nga xamante ne moom mooy Njurbel Mbukki, muy dëkku turu cosaan. Région bi ñu koy wax région de Diourbel. Njurbel Mbukki mooy fi gars yi gën a miin, fi nga xam ne clinique poste de santé Kër Sëñ Mbay Sarr bu Kotaan bi foofu, maanaam ci Njurbel Mbukki la bokk. Suñu maam yi nag goroon foofu noonu. Bu njëkk séeréer li ñuy tudde laman moom la doon am, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon lakk daay. Yàlla dogal nag suñu maam bokkoon ci ñuy wax Moussane Faye, moo àndoon ak pël bi nga xam ne bokk nañ ci ñu njëkk a installé fii, muy Moussane Faye ak Saafandu Ba. Séeréer boobu nag moo ñu meññ, moo taxoon te Yàlla dogaloon ñoom li ñu xamoon mooy mbéy ak sàmm. Moo tax ci loolu la nga xam ne moom lañ ñu bàyyelee, moo waral fii ñu teew tey mun bokkoon ci suñuy suuf.
Samoun Faye, li ñu fi indi tey di mbir mu doy waar, ab waxambaane bu nu njortal la ngóor jigéen fële ca Léona Niassène ca diwaanu Kaolack. Mu mel ne ba ñu ko dencee ca almeer yu Léona Niassène yi, ay ndaw daal di dem sulli ko ba noppi daal di koy taal. Mu mel ne yow dund nga lu ne mel fii nga xam ne moom lañ la fekk di sa tool.
Waaw, mbir moomu mun nañu wax ne ni nga xamante ne noonu la dale ci ñooñu. Yàlla dogal na ci bi nga xamante dem nañ diggante 2009 ba ci 2012, mbir mu mel noonu xew woon na Ndakaaru. Bi mu xewee Ndakaaru nag, Yàlla dogal nag kooku nga xamante ne moom lañ jëloon, ñu koy wooye borom ñaari tur yi. Biñ ko bëggee denc ci ay barab yu bëri, fu mu dem rek mbir mi am gàllankoor. Yàlla dogal nag loola xëy na Yàlla nattoo ñu ko ba ñoom ñu ñëwoon denc ko fii nga xam ne fii la ñu taxaw.
Loolu ci ban jamono la woon exactement?
Loolu année bi juste, mais mën naa wax ne vers 2009, 2009, 2012, diggante boobu la, ci at yooyu la.
Yow naka nga xamee que ne am na benn borom ñaari tur yu nu denc ci sa biir tool bi?
Waaw, alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla subhaanahu wa taala mooy suturaal jaamam. Mën naa wax itam ne xëy na Yàlla moom mooy borom zahir ak baatin. Lépp lu mu bëgg mu nëbbu mu nëbbu, lépp lu mu bëgg mu feeñ mu feeñ. Bi muy feeñ nag, da ko jaarale ci ñenn ña nga xamante ne comme ni ñu xamee rek, tool yi su ñu demee ba mois de ay août ci biir nawet bi noonu, nit ñi dañuy dugg ci tool yi di wut li nga xam ne moom mooy ñax di gub. Yàlla dogal nag kenn bi mu ko fi gisee nag, ci la ñëw wax ñu ko ne ah, seen tool ba kat la ma fa gis, maanaam ñu suul fa dara. Mais niñ ko suule, bi mu ñëwee wax ñu ko, man tam ma renseigné ne ma mbir ma nan la demee, nan lañ ko suule. Ci laa wax ne famille bi ne leen léegi yéen ñëpp toog leen ngeen déglu ma. Ba man itam ma def ci nga xam ne maanaam mooy sama ma déplacé wu xooli ko. Ci la Yàlla dogal itam man ma déplacé wu ñëw ba fi ñu ko dencoon, ma xool. Bi ma ko xoolee nag, wax dëgg mu jaaxal ma. Fii lañ gasoon ba mu xóot. Bi ñu njëkkee ñëw, dañoo dem ci sumpu gee nga xam ne jaañ am na fa, ñu gas, mais foofu dafa dëgër. Ci lañ wëlbatiku ñëwaat ba fii, ñu gas ba mu xóot, maanaam ñu daal di ko fiy denc.
Après yow nan nga def ba ñu mën a sulliwaat waa ji, fan nga jaar?
Waaw, mën nañu wax ne ñuy sant ko Yàlla bu baax bi nga xamante ne may nañu xel, te itam ñu nekk ay julit ci réew mi ñu nekk itam, mën nañu wax ne attewuñu fi atte julit. Bon nag dañoo nekk ci république, te itam fii kenn ku nekk doo fajal sa bopp. Bi nga xam ne ñëw naa ba gis li nga xam ne jaaxal na ma, autorités yi nga xam ne ñoom laa war a coordonner laa coordonner, autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoom laa coordonner. Waaw, fexe naa ba jotoon sapeur comme ki fi newoon comme commandant, fexe naa ba jotaat waa gendarmerie. Jamono jooju nag daanaka période màggalu Kazu Rajab, amoon benn accident bu amoon côté Bambey, gendarmerie yi dem fa. Bi ma leen jokkee, ñu ne ñoo ngi ñëw. Ñoom itam bi ma leen woowee, ñoom posé nañ may question. Question yi mooy que ne yow bi nga gisee loolu, ban aspect la la jox? Ma ne leen aspect bi ma jox mooy que ne maanaam aspect bi ma jox mooy lii xamuma ko ci tool bi te bàyyiwuma ko fi te jaaxle naa ci. Moo aspect bi ma def mooy ma maanaam ma jokkoo ak yéen, ngeen ñëw identifier, xool boo xam lan la.
Noonu laa def.
Ci lan nga sukkandiku ba yaakaar ne kooku borom ñaari tur yi la? Da nga jokkoo ak seen waa kër wala?
Non, xam nga li ñuy wax rek, maanaam diggante réew mi ñu nekk, donte ni jamono jooju noonu mun nañu wax ne net beeg ak maanaam jokkoo yi ba moyens yi nga jokkoo tolluwut noonu, mais teew dëkk bi xat na xataay ba nga xamante ne dara mënu fee nëbb. Yàlla dogal na nag ñoom biñ ñëwee ba nga xam ne man bi ma ko xoolee ba mu jaaxal ma, ñoom damaa coordonné ak ñoom, ñoom itam biñ ñëwee wàcc ci terrain bi, ci lañ def seen liggéey. Bi ñuy def seen liggéey nag, ñëw laaj ma, man tam wax leen lépp ni ñu demee. Bi ñu njëkkee ñëw, dañoo jël ab bant samp. Yàlla dogal nag benn sapeur bi ci bokkoon, dama koo xamoon, ndax boobu noonu maanaam côté préparation 4 avril bi dama doon yóbbu élèves yi ci défilé boobu ñuy préparé. Boobu mu ñëwee rek ñu xamante, ñu nuyonte, mu samp benn bant ne yaa quelque chose, dara fi, dara fi ne. Mu ne ma: "Loo njort ne moo fi ne?" Ma ne ko: "Sëñ bi, fii loo fi xamut xamuma ko." Ci moom nag la commencé ab benn gopp di gas, di gas, di gas. Bi muy gas ba ci kanam la génnee benn racole prévision yi ñuy montel ci ku feebar. Mu génne, man maa ngi taxaw. Te jamono jooju nag Yàlla itam def may nañu xel, ñu ko sant Yàlla bu baax. Jamono jooju téléphone portable yi avancé na, ndax boobu noonu maa ngi woon benn Motorola clapet buy ubbeeku. Mais filmé wu ma, jël ma benn image. Man ak sapeur yëpp ñoo fi nekkoon ak sama benn dëkkandoo ba nga xam ne toolam moo ngi nekk fii. Bi ñuy gas ba ci kanam rek, kii ma wax sapeur boobu may wax, mu tëb rek ne: "Ah, lii de nit la." Ma ne ko: "Ah, nit fii?" Xam boobu itam loolu itam ku nekkoon ci barab booy liggéeyee tey ba ñu sulli fam nit itam, loolu dèjà maanaam dana xaw a yéeme daal. Waaw, ci lañ commencé biñ ko sulee, génn seen bâche bi. Te kooku bi ñu ko waxee ak man bi ma fi ñëwee am nay fan, mun naa wax ne am na une semaine, mais bi ñëwee boo gis ko ba sulli ko, muuroon nañ ko lu weex ak raakool yi nga xam ne moom lañ ko defoon. Mais itam biñ ko sulee noonu, mun naa ne def na fi une semaine, mais gisuma li nga xamante ni moom la ñuy wax ne nit suñ ko dencee, donte ne su amee 3 fan maanaam day soppeekoo ak yeneen, mais gisuma fi benn sax daal. Benn gunóor bu ñuul laa fi gis. Benn gunóor bu ñuul kukk laa gis ci pax mi.
Ak càngaay.
Càngaay biñ ko laxasee noonu. Ci la sapeur yi ubbi seen bâche bi, dugal ko ci biir, jàppoo ko, fekk ñu gaare woon seen oto yi ak commande wala élément gendarmerie yi. Ci lañ ko dugal, ne ma nag fekk ñu brigade. Man tam ma dem fekk leen brigade.
Ndax enquête bi jot naa identifier ki nga xam ne moom lañ dencoon fii?
Waaw, effectivement, man bi ma demee, bi ma leen toppee dem jóge ci tool bi dem brigade, ñu def seen i liggéey. Xam nga seen liggéey moom, man ñoom du ma leen ko jàngal, ñoom xam nañ ko. Bi ñu defee seen liggéey boo ne ma, ñu ne ma léegi demee da ngay ñëwaat, suba da ngay ñëwaat. Suba ma xëy ñëwuma tool, damaa def direct dem brigade. Bi may dugg si rek laa daje kenn ci élément yi, mu ne effectivement monsieur Faye, kooku nga xamante ni nit ki ñu dencoon foofu noonu, maanaam am nañ ci maanaam ay maanaam am, waaw, am nañ ci ay résultats yi nga xamante ne trouvé nañ ne doomu aadama la ak barab bi mu jóge.
Ndax teg nañ loxo ñi nga xam ne ñoo ko indi woon denc fi?
Non, ñooñu man xamuma leen. Waaw, kii ñu fi dencoon laa la wax fi mu ne nii, kanamam xamuma ko. Mais nag dëkk bi moo mais daal Ndakaaru la jóge woon. Te la ma la mën a wax itam mooy que ne santam daal mun naa ne loolu lañ Mbay la sant moom. Ndax kuñ ne itam góor la ak jigéen, te fii ñu nekk itam góor daa am tur bu ñu baaxoo di ko wooy, jigéen daa am tur bu ñu baaxoo di ko. Bon, man du ma jël tur benn tur di ko ko jagleel, ndax moom nee nañ borom ñaari tur la. Borom ñaari tur soo ko joxee tur góor bi ak tur, mais Mbay bi daal moom Mbay la santoon. Te itam déggoon nañ ci yi nga xam ne maanaam écho yi nga xam ne bi mbir mi amee ba pare, nee nañ itam ku Yàlla mayoon daraja la. Waaw, te itam maanaam Yàlla mayoon na ko daraja ak yeneen yëpp. Te tey gis nga fii mu mujjee. Ñun ñi nga xam ne ñoo fiy béy sax fii day ñaanuñu Yàlla sax ñu denc ñu fi moom. Waaw, te gis nga moom ñëw na ba ñu denc ko fi, ba ci Yàlla li nga xam ne moom lay dogal suuf si ci boppam ak ñun ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg maanaam ñuy saytu fii itam, wax dëgg itam def nañ suñ kéemtalaay kàttan ba ñoom ñu sulli ko.
Yow boor bi fi mu nekkoon yaa ngi fay bay ba léegi?
Waaw, man maa ngi fiy béy, mais su ma demee ba gis fi nga xamante ne moom fi ñu ko suuloon, place bi mu ko suuloon. Ma waaw, place bii maanaam man dama du ma ko du ma maanaam dama koy réserver bàyyi ko noonu. Ndax itam loolu li muy wone mooy que ne képp kuy def lu baax dañ caa waa dañ loo def lu baax lu ne yokk ko. Waaye képp ko nga xamante ne maanaam dañ lay tuumaal ne mbirum safaan ngay def, bul jàppee ne bi ngay dund rek la ñuy el di tudd loolu. Soo demee ba jóge fii itam loola day def trace, day def trace yow, def ci say njaboot. Tey seetal loolu, mun naa ñu wax ne depuis 2009 ba léegi, ba 2023 ba léegi, tey gis nga élément yaa ngi ñëw ak fu mu lu bon fu mu mën a xewee rek, sa lu bon la nga doon def maanaam dana ci feeñ.
Sàmm, tey jii loolu dal la, mais yow Yàlla dogal la tamit ngay jàng xam-xam ci diine ak leen ak leen. Mbirum góor jigéen commencé di bëri Sénégal. Mën nga ñu ci waxaat tuuti ci mbirum góor jigéen li ci Yàlla wax ak leen ak leen?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla subhaanahu wa taala Mun nañu wax ne min masiatihi wa qudratihi wa iradatihi, ci nammeelam ak kàttanam ak puissance am la nammee def li nga xam ne moom la ñu tuddee al kawnu, muy adduna bi, muy l'univers. Bi mu ko defee itam, am ay mbindeef yi nga xamante ne wàcce na leen, bokk na ci yi nga xam ne moom malaaka yi ak ñi nga xam ne moom mooy jinne yi, ci la bind doomu aadama. Ci biir doomu aadama yooyu itam mu tànn ci ñoom ña nga xamante ne ñooñu ñooy diriger, ñooy wone ni nga xam ne noonu la Yàlla bëgg ñu dundee ko foofu noonu. Mu bokk ci prophètes yi nga xam ne moom la Yàlla yónni. Bokk ci ki nga xam ne moom mooy rasulul azam di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ne jullit yi yëpp, maanaam ci li Yàlla wàcce jaarale ko ci Jibril muy alquranul karim, mu wàcc sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu ñuy attewoo. Bi nga xamante ne alquran boobu nga xam ne moom mooy suñu téere, maanaam am na lu bëri la nga xamante ne nettali na ko. Ci li mu nettali mooy li nga xamante ne ngóor jigéen mën nañu wax ne yàgg na ci àdduna. Mais soo seetee ci li nga xam ne moom la ñu alxuraan nettali, bokk na ci lu départ ci jamonoy Seyduna Luut, jamonoy Seyduna Luut. To soo seetee écart bi diggante Ibrahima ak Luut, mën nañoo ne bokk nañ jamono nii. Mais Luut moomu noonu, ci benn nga xam ne moom la ñu alxuraan, su fekkee ne daa am gox ba nga xam ne ña fa dëkke ñoo ngi def lu baax, da koy tudde Madinatun. Su fekkee ne am na beneen gox ba nga xam ne dañuy def naka su du noonu, xar ya lay wax. Moo tax alxuraan di ñu junj ci ne am na benn maanaam peuple ba nga xam ne ñoo ngi nekkoon ci benn xarya. Maanaam xarya mooy benn village ba nga xam ne moom la ñu tuddee Asadum. Maanaam loolu sax ñoo dem ba nit ñi naan les sodomistes, maanaam ci affaire homosexuel yooyu noonu, les sodomistes moom lañ leen dàkkantal ndax ñoom ñoo dëkkoon ca gox booba noona. Léegi nag loolu ba mu amee, muy nekk la nga xam ne bokk na ci min fawaïs, faahisatu min fawaïs, maanaam ñaawteef la la nga xamante ne bokk na ci ñaawteef yi gën a rëy ci àdduna. Ci àdduna bañ ko defee itam, am na fa nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala jaar na fa ak ñoom. Comme li nga xamante ne moom la ñu jël ci suñu téere bi subhaanahu wa taala, soo demee ci suratul Huud, maanaam aaya 82, Yàlla subhaanahu wa taala moo ngi wax ne: falama jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud. Léegi nag problème bi foofu la nekk. Aaya bi nga xamante ne ci ñi nga xam ne lii xew, ñi jëflante ak jëflante bi nga xamante ne ñii ne nañ ñii lañ war a jëflante, ñii ne lii lañ war a jëflante ak ñoom. Mais aaya bi li nga xam ne moom wax na ko, nee na ci boppam askan bi doon def loolu muy li sodomiste, ñii nga xam ne jamononte na ak yonent Yàlla Luut, mu woo leen ci njub, ñu fitiir lu bañ. Ngir lan? Ngir def lu bon. Yàlla subhaanahu wa taala nee na bi nga xam ne moom laa dogal bi ba mu jibee, laa jël suuf si nga xam ne suuf comme ñi suuf sañ nekkoon la yëkkati ba ci asamaan si, mu wëlbati asamaan si, mu màbb seen kaw. Nee na nag wa amtarna alayhim, ma wàcce waat ci ma taw ci ñoom. Taw ba nag moom li ñu wax ne lan la taw ci ñoom? Min sijil. Léegi nag problème bi, aaya bi foofu il faut que ñi nga xam ne nee nañ ndax ki nga xam ne ku dem kooku moom sànq na leen. Bon, ñooñu nekkatuñu ñuy dund, sànq na leen. Mu ne wa amtarna alayhim, wàcce na ci ñoom. La mu wàcc ci ñoom nag mooy min sijil. Ñenn ñi ne min sijilin day nekk maanaam xeer ba nga xam ne day tàkk, day am benn flamme, am yeneen yi. Ñii ne du tàkk, ñii ne lii lii la. Problème bi foofu la nekk. Mais aaya bi suñ ko jëlee ba mu jeex, sànq bi moom ak alak bi moom am na. Alak bi itam ba mu leen alakee ba suul leen ba pare, nee na wàcc na ci ñoom min sijil hijaaratan, mooy ay xeer, maanaam kayu ay xeer ya nga xam ne min sijil. Te itam min sijil boobu noonu ñenn ñoo ngi koy firee ne loolu ànd na ak safara. Bon, mën nañu ne mbugal bi daal moom tar na taraay ba nga xam ne foo ko mën a àpp, maanaam weesu na ko.
Voilà, nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, bon, fi mu ne li may tàggatoo mooy que ne maa ngi conseillé sama bopp, di conseillé askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci réew mi nga xam ne moom mooy réewu mag ñu baax ña. Ñi nga xam ne ñoo fi dëkk woon ci réew yi, ñu leen doon tuddee ay ceddo, ñooñu nit ñu baax lañ woon. Dañu doon dund ci seen ngor. Lu ñu amut lu ne rek, maanaam duñ ko wuti feneen. Maanaam itam ci loolu li nga xam ne moom la ñuy doon dundee muy li nga xam ne moom mbéy ak càmm ak leneen lu mu mën a du dem ba diine lislaam ñëw fekk fi suñu mag ñu baax ñu wàcc ci réew mi. Tey soo ci lim da ngay tudd ñu naan Omar Foutiyou Tall, ay Thierno Souleymane Baal, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom Cheikh Ibrahima Niass, ñoom El Hadji Malick Sy ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba ci ñun ñi nga xamante ne kilifa yi nga xam ne ci seen keppaar lañ nekk, muy ahlu séeréer gépp, di Cheikh Ismaïla Diouf Nour la, moom tam ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi to ànd ak wër. Lépp lu ñuy digal mooy que ne dee leen sax ci njub. Lépp lu ngeen amut, muñ leen ko. Lépp lu ngeen di wut, na ngeen ko méngaleeg lu diine santaane, muy mbéy ak càmm. Kon nag li may woo sama bopp, di ci woo rawatina jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo bokk réew mi, nañu dellusiwaat ci li nga xam moom mooy suñuy ndonoy maam. Bu ñu bàyyi suuf si, nañu delluwaat ci mbéy mi.
Nañu delluwaat ci li nga xam ne moom mooy càmm bi, nañu delluwaat ci li nga xam ne moom mooy napp bi. En plus man tam may woo ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa aada yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci réew mi, ñoom itam ñu gestuwaat béykat yi. Ndaxte fii ngeen nekk tey, lépp lu fi nekk muy ferme bii nga xamante ne te Yàlla subhaanahu wa taala daa dogal mu tàbbi suñu loxo, ñu tudde ko suñu waajur wu jigéen, muy tool bi nga xam ne moom la ñu tuddee Yaamaak. Léegi nag fi mu ne lépp lu ñu fiy def suñuy moyen bopp la ñuy demee. Du Proval, du lenn dara dara dara. Loolu ñoo ngi ciy woo ñi nga xam ne moom autorité étatique yi, ñoom itam ñu gestu ñi nga xam ne ñoom ñooy baadoolo yi nekk ci àll bi. Ndax maanaam tey kuy béy wala ngay sàmm, aajo nga ka nga xam ne moom mooy nekk sa keppaar di la jàppale. Bon, jeunes yi, maa ngi leen di leen woo ci itam ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy mbéy, dellusiwaat itam suñu xel ba nga xamante ne mbéy nit ki mënu koo def te amuloo xam-xam. Nañu dellusiwaat ci wàllu éducation, ndax ñun dañ ciy yëngatu. Maanaam ñu gën a jàngaat, respecté itam moom mooy enseignement supérieur, gën a respecté di nit sooy jàng da ngay jàng la jar a jàng. Heure bii tey Sénégal soxla na ña nga xam ne maanaam ñooy ay scientifique ci nga xam ne maanaam lépp lu ñu rawatina jamono bii ñu dëgmal, muy jamono yi nga xam ne ay mbel Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na réew mi li nga xamante ne moom mooy pétrole ak gaz ak yëpp. Bon, maa ngi woo jeunesse yi ñu dellusiwaat, dalal seen xel, lépp lu ñu amul ñu muñ ko. Lépp la nga xamante ne am na ci bitim réew, am na ci suñu réew mi. Nañu jàppoo nekk benn te fexe Yàlla may ñu jàmm, ñuy diisoo di xàccandoo du dóorandoo. Di la wax naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Voilà, fidèles internautes de Baol Times, vitrine du Baol, li lañ leen indiloon tey di fait divers. Gannaaw nag mbir mu doy waar ma nga xam ne ma nga amee woon nag ca Léona Niassène ca Kaolack, ab waxambaane goo xam ne nag dañ ko njortal góor jigéen, ñu daal di koy rek sulli ca almeer yu Léona Niassène, daal di koy taal nag ci mbedd mi. Ki ñu seet si woon tey nag di Samoun Faye, moom nag mu dund lu ne mel, benn waay joo xamante ne nii tamit dañ ko jiiñ borom ñaari tuur yi, ñu suuloon ko ci toolam, waaye tak mujjee nañ ko sulli. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.